Jërë ngeen jëf mbokki internet yi bàyyi xel Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Mbégte saa su nekk jàkkaarloog yéen. Tey ma dalal Cheikh Anta. Su ma ko dalalee nag si moment bi, mbokk yi, xam naa du ngeen laaj lan moo ko waral, ndax bu ñu dalalee waa Ramdan da ciy baax lool ñu yëkki ay kàddu. Bu ñu dalalee tam ñi nga xam ne ñoo faree fi nga xam ne moom mooy Faramareen, dina ci baax lool jamono ji. Kon Cheikh Anta, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Mbégte la, waaye tamit di la jéggaluwaat sa temps bi nga xam ne jël nañ ko jamono.
Non, maa ngi siyaar, di nuyu àdduna, di nuyu béggee ñëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi, di la siyaar yow, di nuyu axlu showbiz àdduna, di béggee ñëpp, waaw.
Alors Cheikh Anta, ginnaaw bi ma la nuyoo, dañuy daal di dugg rek directement ci waxtaan bi. Ku nekk xam na ni yaa ngi biir Ramdan, gis ki nga xamante ni moom mooy Thiat Seck, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci oto bi nga xam ne Wally Ballago Seck daal dina ko may quand même. Noo déggee kàddu gi ak coow lii ni mu baree jamono ji, ku nekk xam sa diggante ak Wally Seck?
Waaw, Wally moom, suma diggante ak moom yaatu na, frère la, nit la, patron la, maanaam njiit la bu Yàlla baaxal, macha Allah. Xam nga, moo digganteeg moom yaatu na lool. Bu ma ko naree wax fii, xam naa ni, xam nga, day lekk émission bi. Waaw, mais kàddu yooyu moom, donc xam nga, àdduna dafa xaw a doy waar te ñu nekk ci réew mu naqaree waxee, xam nga. Mais Thiat, maa ngi koy nuyu de passage, woykat la franchement, di ndaanaan, di koy nuyu. Mais xam nga, man nag je suis pas trop di dugg ci yenn affaires yi yu mel noonu.
Nga wax ci nag.
Non, mais je suis pas trop pour dugg ci game yooyu quoi. Donc voilà, parce que xamewul ma ko benn ñaareel ba nekkuma foofu. Mais en tout cas, ak lu mën a xew, moom frère la, xam na Wally. Loolu laa la mën a wax moom.
Frère la te xam na Wally.
Waaw, mais si frère la, xam na Wally, parce que xam na ko. Thiat xam na Wally, xam na ku dul Wally, xam na Wally kan la, xam na jikkoom, xam na xolam, xam na doxalinam, xam na Wally Seck yéeneem ci jaam lan la. Kon donc jarul décortiquer quoi.
Mais le fait que mu toog tey publiquement ne Wally Seck oto bi ma may baaxul, buy maye dafa war a maye lu baax quand même, kàddu yooyu yow naka nga ko déggee quand même?
Waaw, mais nit la rek, nit moom nit rek lay mën a doon. Xam nga, parfois di nga wax sax mbir teg ko lu woyof, comme li ma la wax tout à l'heure ne la dañu nekk ci réew mu naqaree waxe. Mën nga wax mbir jàppee ko lu woyof, mu jékki-jékki jël forme boo xam ne yow sax da lay jaaxal. Voilà, tu vois. Donc waa nit kenn du ko juger ci selon ko li mu wax tey, doo ko juger comme tey lii la wax. Non, démb am na lu mu waxoon, bërki démb am na lu mu waxoon, et tout, et cetera, et cetera. Boo delloo ci ginnaaw tuuti rek, boo ko waroon a mere sax di nga ko baax.
Wax yi wuutee quand même, parce que nga tagg nit ki démb, nga xas ko tey quand même, ñenn ñi dañuy jàpp ni am na lu nekk ci ginnaaw li nga xam ne yaa ngi koy wax.
Non, baa xas nit ki tey kii ko sax, mais maanaam dama bëgg a wax ni, xam nga, nit nit kepp la. Li ngay wax tey, instant bi nga koy wax la la koy waxloo ak la tax nga di ko wax, fa nga toll ba di ko wax moment booba, boo mën nga wax dara jàppee ko lu woyof, nga xëy suba mu doon lu rëy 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 loo xam ne àdduna dañ naan waa kii de la mu wax. Mais bu boobaa yow en tant que nit ku toog di analyser, donc da ngay jël sa xel nga dellu tuuti ci ginnaaw que moom balaa moo wax lii lan moo xewoon, parce que moom frère la, xam na Wally. Thiat xam na Wally, Wally xam na Thiat, te Thiat xam na Wally. Waaw, non, mais xamante nañ Wally, Thiat xam na Wally bu baax.
Ñoom ñaar ay frères lañu.
Yeah, man.
D'accord, mais le fait que mu toog publiquement wax ko, toog ci média bi wax ko, ndax rafetlu nga acte boobu?
Waaw, mais Youssou Ndour mës na way benn way bu am solo, mu ne nit ku dul juum amul. Mës na ko wax.
Léeg-léeg di nga juum ci àndandoo yi, léeg-léeg sax nga juum ci dëkkandoo yi, Yàlla rek a dul juum. Donc di ko frère la te xam na rakkam kan la, xam na rakkam ban tolluwaay la am, xam na rakkam lan la ko yéene. Te àdduna wër ngër këpp xam nañu Wally Seck mooy kan, tu vois. Donc moom xam na Wally.
Mais est-ce que Thiat dafa juum? Parce que toogaat na jaar ca la mu jaar.
Waaw, mais loolu en tant que loolu, non, loolu moom garaaw. Mais daal dama bëgg a wax ni xaw ma moom dafa juum, xaw ma juumul, comprendre nga? Mais dama ni moom xam na Wally.
Kon Thiat li mu def bettu la yow, Cheikh?
Non, pas bettu ma, non. Waxuma daf ma bett de, non, non, non. En fait dama bëgg a wax que ni li nit ñi di wax whatever, wala moom li mu wax wala li mën a xew, man yooyu yëpp man duma ko focus, déranger wu ma quoi, tu vois. Non, pas deful dara ci man, mais daf ma dul, dama ko dul focus, dama ci dul bàyyi xel. Ndax li tax dama ci bàyyi xel bari na, ndax xam naa ni magu Wally la te xam ne Wally mooy kan. Waaw, xaayaat nag balaa neex nga dégg séeréer. Ah non, nañ ko jéem a dégg. Dama ni la moom Thiat xam ne Wally Seck, Wally xam na Thiat, Cheikh Anta miy toog xam na Thiat, Thiat xam na Cheikh Anta. Donc leneen li ci des ak leneen ak leneen ak leneen, man duma ko bàyyi xel.
Ngir ñu avancer, est-ce que yaa ngi doon xaar kàddu yu mel noonu Thiat Seck tey yëkkati ko, ak tey alal ni mu saxee si xol? Ndax ku nekk xam na ni ku nekk yaa moom li nga moom. Bu ma neexee tey jël sama alal li nga xam ne moom ma ci neex ma jox la ci quand même. Est-ce que yaa ngi doon xaar kàddu yooyu?
Non, pas bëgguma tudd, bëgguma sax ngay tudd, maanaam nu ma ko mën a waxee, ngay tudd Thiat du trop. Bëgguma ko sax quoi. Non, mais dañuy waxtaan quoi, pour dire vrai, parce que ñun ñëpp ay artistes lañu. Donc xam nga, non mais attends, noo xaaral, xaaral ñu waxtaan. Ñun ay artistes lañ. Thiat Seck magu Wally la. Yaa ngi dégg? Waa déglul lekk, waa déglul lekk boo wax la. Dama ni concurrence boobu ngay wax, bon loolu xëy na yow yaa koy gis, mais dama ni la daal, dama la bëgg wax, expliquer ni la Thiat, non écoute rek ma wax la. Dama ni la Thiat magu Wally la te Thiat Seck xam na Wally Seck. C'est-à-dire li ma bëgg expliquer que ni moo ni Wally dafa mel ni kii, fu ma ko mën a waxee, Wally dafa mel ni wifi. Waaw, wifi quoi, nga am wifi, genre da ngay ñëw connecté ba mu neex la, sa téléphone yàqu rek nga ne wifi bi baaxul. Bon, noonu laa ko jàppee Wally, parce que Wally Seck biir na rek la déggagul su ma juumul. Donc moment yi du moment wu sax nekk di détail whatever, xam nga, ci yu baree baree bari yi fi jaar ak yi fi jaarloo nag, yi fi doon waaj a jaar ak yeneen ak yeneen ak yëpp am na fi. Mais Wally c'est comme wifi, tu vois, dafay d'habitude da ngay dégg ay détails yu bari quoi. Moom comme wifi, da ngay ñëw toog connecté, bu sa téléphone fayee nga ne non, wifi bi baaxul, te pourtant doon nga connecté ci wifi bi. Man noonu laa ko jàppee. Mais moom en personne xam na ki mu doon, te yéen, yow mi ma tàllal micro bi sax xam nga Wally ki mu doon. Thiat magu Wally la, xam na Wally Seck mooy kan. Donc leneen li ci des.
Kon wax ji Thiat wax ni mënul def ci Wally Seck daal quand même?
Non.
Am lu ko ci metti?
Non, je sais pas, est-ce que parce que man xam man nag damaa seetaanul affaire bi carrément. Man damay dégg nit ñi di wax rek. Waaw, damay dégg nit ñi di wax rek, te wax dëgg Yàlla xam naa Thiat bu baax. Ça fait des années ma nekk ak moom, depuis ma nekk ak suma grand frère Papa Ndiaye Géwël di tëgg Ravin. Moment boobu Abou Thioubalo, Yves Niami, Ndongolo et cetera ñoo fa newoon di way. Fa laa ko xamee. Soxnaam sama mbokk la, tu vois je veux dire. Donc xamewuma Thiat lu dul baax, franchement parler, parce que nit ku dee ak sa bàmmeel, loolu laa ko xamee. Ba ma ko xamee ba léegi gaaw a jooy, xol bu rafet laa xam ci moom. Donc lii nag man bett na ma quoi, maanaam pour dire vrai, parce que dama xamul lii ci moom. Te nit ku nekk da nga koy seddeel Da nga koy seddal li nga xam ci moom.
Xamoo ci Thiat Seck.
Maanaam xaw ma ci moom, waa xaw ma ko ci moom quoi. Donc ak lu mu ne xew, damay jàpp ni xëy na peut-être xam nga moo li ca la ca ne nag ba mu toll ko fa. Loolu nag yow mënoo ko wax, man mënuma ko wax, te keneen ku ci waxit naa féq nga. Mais moom la tax muy wax, moom xëy na xam na ko, mais bu waxee moom it ba pare xam na kan mooy Wally. Waaw, Wally Seck moom, bu fekkee jëfin la wala doxalin mbaa joxin, suñu borom de def na ko ci xolam, du benn, du ñaar, du ñett bu mu koy def, tu vois. Donc kon xëy na Caat mën na ko teg ci Wally sama rakk la, sañ naa koo wax lu ma neex, loo ci xam. Mën na ko teg ci Wally Seck, sañ naa ñëw na ko bëgguma lii nga ma jox, jox ma leneen. Ay écoute rek, dañuy waxtaan rek. Wax na ko ci concert Wally ne ko lan yii xaw ma sax lan la jox, damaa xool rek ci gars yi ku yor ma yëkkati jox la, mais bu sama yaram tàngee sax ma jox la lu ko raw. Kon loolu leneen la. Donc mais man lenn rek lay lancer quoi. Waa c'est pour artistes yëpp sax. Showbiz Sénégal, ni ñu ko jàppee, man franchement neexuma. Waaw, neexuma quoi, pour dire vrai, parce que musique dëgg la, dafa ànd ak coow, dafa ànd ak yu baree bari, mais parfois bu ñuy géré teg ñi ci biti, je pense que mooy ëpp opportunité ci ñun que ñuy lekkante ci suñu biir, tu vois. Parce que tey Sénégal li muy dafa bari ay ndaanaan, bari ay kàng fóode quoi, te demuñu ci biti lu baree baree bari, parce que ñun dañu tuuti, bari wuñu, comprendre nga. Donc du coup man dama bëggoon musiciens yi, woykat yi, ñoom ñëpp nañ showbiz, garaawul, ku ne am na ku la saf, parce que nit ku nekk ak lu suñu borom def ci yow. Mais baax na lool ñu jéem a nag parfois bu kenn génnee ci réew mi dem di wuti ji, ñu fàtte showbiz, dooleel ko, ndax kooku demul pour boppam, dafa dem pour Sénégal ci lépp nag, muy mbër mi, muy tailleur bi, muy peintre bi, muy lépp. Mun fi nekkee nag garaawul, fans yi, whatever, ku nekk def li la saf, def li la saf, mais bu kenn génnatee nan koy dooleel. Alors mooy tax ñu naan artiste Sénégal bi, du ñu wax diw, bu ñu nee chanteur bi dañ naan Sénégal. Donc yooyu dafa jar a bàyyi xel quoi.
Le fait que mu ne dafay showbiz quand même, jamono ji damay showbiz, dootuma tudd ci turu kenn, sama bopp lay tudd ak yéen mel. Kon yow nangu nga ni showbiz tey moo waral kàddu yu baree bari di feeñ, waaye showbiz moo waral tamit lu baree bari di feeñ jamono ji.
Waaw, mais xam loolu ku nekk am na ci droit. Xam nga tey jii ku nekk sañ ngaa toog daan ne man dootuma wax ci kenn, sama bopp lay wax, ku mu neex nga wax ko. Mais musique toll na foo xam ne ci àdduna bi actuellement ay wax kese yóbbuwul kenn fenn. Monde yi dund musique yëpp ci àdduna bi tey, man la diw maa mën a def lii, maa mën a def lee, man ma ne nii, maa ne na nii, xoola sa bopp la yem. Pour mu tas da ngay def pat liggéey lu tax ñu ne ma nga ne te monde yi àdduna bi nag ni muy doxee actuellement, c'est-à-dire moo tax soo xoolee Youssou Ndour exemple, ànd na fi ak ay Peter Gabriel, ànd na fi ak ñu bari ci booba jamono pour lan ñu ràññee ko. Kon wax ji dafa am fu mu yem, waaw.
Tout le temps showbiz, coow li bari.
Waaw, maanaam dafa am fu mu yem.
Damaa tudd artiste bi parce que Thiat Seck, loolu lañ ko dégg mu wax, ah, parce que nee na moom chaque jour dafay tudd Wally Seck, woy na ko fi, woowu ko, te gis na ni tout le temps dafay promouvoir Wally Seck. Wally musul toog fenn ba tudd Thiat Seck quand même, te loolu daf ko metti, daf ko jàpp ci xolam.
Non, loolu moom j'ai pas compris. Mu ne Wally musu ko tudd moom. Non, loolu moom.
Moom dafay toog ci plateau di tudd Wally, te Wally du toog ci plateau ba wax Thiat Seck. Sax wax ji def la rek.
Non, dina ma def rek parce que en fait dama defoon ni boo ñëwee rek may laaj sama album man.
Mais dinañ si ñëw.
I know, non, mais dama jaaxal quoi, mais dama ñëw rek nga dugg ci, xam nga, dugg ci kër yoo xamante ni, mais bon, anyway, mais bon, anyway, mais li tax mu wax ko moom moo ko xam ba tey rek, parce que man moom li ma jàpp mooy suul ker du ko teree feeñ, te nangul sa nawle du caage ne da ngaa munul, du caagane da ngaa tële, mais nangul sa nawle dana tax a yokku. Da ngay gis ndaanaan yi bu njëkkoon dañ daan wayandoo, te kenn ñemeetu ko. Non, dañ ko ñemeetul parce que non seulement showbiz bi ñuy dafa salte, dafa salte en fait, dafa nekk loo xam ne du lu nit mën a, maanaam du lu nit mën a décortiquer sax booy seet, parce que tey da ngay nekk ak kii mu nekk ci jàmm, ngeen di dund jàmm, di dund di wane ni sincérité dafa am foofu, suba mu doon leneen. C'est non pas mu dem feneen, pas mu dem feneen sax, mais suba mu doon leneen. Waa ma ne la yow tey sama xarit nga, waat ak li waat rëyee nga ni man dama laa bëgg nangam nangam, suba man ma taxaw ne yow man bëgguma la. Après booy comparer ñaari choses yi dafay xaw bizarre, dafay xaw a doy waar quoi, trop sax, trop. Waaw, doo xam kan mooy kan, doo xam kii mooy kii, doo xam kii mooy kii. Donc li ma dugal ci wax ji sax moo tax ma développé, mais man dama préféré noppi parce que am na yu bëri yoo xam ne voilà. Non si, non mais ci laa bokk, mais man dafa am détail yoo xam ne bugguma ci di dugg parce que fi ma nekk ñëpp xam nañu ko. Fi ma nekk ñëpp xam nañ ni yàgg naa wax ni su ma fa nekkatul dootuma nekk ci ginnaaw waykat. Wax naa ko samay interview yu bari, wax naa ko fépp, comprendre nga? Kon donc loolu lu sincère la, parce que Wally li ma lié ak moom romb na xaalis, romb na ay bien kay yëf, loolu leneen la, comprendre nga? Donc di ko am na yoo xamante ni man duma ca xuus, mais Wally dafa baax, jarul wax, booy na ay nopp. Ah mais c'est vrai, ñaata yoon nga dégg Wally baax yow? Wuy ma, ñaata yoon nga ma dégg Wally dafa baax, Wally dafa nangam, Wally dafa nangam? Après nga toogaat ñooñu di wax noonu ne Wally dafa nangam, dafa nangam, yow fooy ne après fooy taxaw? Yeah, mais bon, di ñaan rek ñoom nañu ati nañu gën a ubbiwaat suñu xel yi, xam nga, gën a yéenante jàmm, surtout ku nekk ci li nga nekk, Yàlla na la ci suñu borom dimbali, comprendre nga, may la ca la nga bëgg, waaye Yàlla na la may xel mooy nangulee say nawle, c'est très important. Ah, affaire bi musique dëgg la de, wooy dëgg la de, mais musique, ah, du ay wax kese de, ah, du ay wax kese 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 mooy tax nga jóg rek yegg fa nga war a yegg de. Soo bëggee ñu lay waxtaane ci monde musique yi, da ngay def silence de. Ah, liggéey bokk la ngay wax de, waaw.
Ci album bi la ñuy tàggatoo quand même, mais bëgg naa tey nga tey kàddu rek ci li nga xam ne ñi ngi koy wax quand même, di wax ni rek Wally Seck jamono ji àndatul ak sagoom. Ñeneen ji wax ni dañu ko liggéey, àndatul ak sagoom, li muy def xamu ko, toggatul ci réew mi quand même. Cheikh Anta, ku nekk xam na ni xam nga Wally Seck quand même, ndax jege nga ko, liggéey nga ak moom. Est-ce que loolu noonu da nga ko gis ci moom?
Comprendre ma de.
Àndatul ak sagoom, dañ ko liggéey, toggatul.
Maanaam dañ ko.
Dañ ko liggéey, toggatul ci réew mi.
Ku wax loolu?
Àndatul ak sagoom.
Foo ko déggee woon de?
Adamo wax na ko.
Eh.
Adamo moo ko wax.
Ah ouais, ah kon Yàlla na ko Yàlla dindi.
Adama wax na ko, Pawlish Mbaye wax na ko.
Ah ouais, ah bu dee am na, Yàlla na ko Yàlla dindi, waaw.
Yow mi nekk Wally, gisoo loolu?
Ma ni bu dee am na, Yàlla na ko suñu borom teggi te nit laay wax en tant que nit. Wally daal xam naa ni li leer ba leer mooy bu fekkee àndul ak sagom de, xanaa way bokk ci.
Nga ne ko ak li mu def démb.
Ah waaw, wala xoolal rek.
Li mu def vogue démb.
Loolu à toi de yow jugé la sa bopp rek. Non, peut-être mën na nekk loolu ah.
Ak li mu def démb vogue.
Ah, en tout cas daal xam naa ne bu dee yooyu am na moom.
Bu dee dañ koo liggéey.
Ah, I don't know, xaw ma yow moom, I don't know yow loolu moom awma ci xam-xam quoi. Est-ce que doo dem si ñuy gisaani nga laaj leen ba xam? Ah mais Non, même pas, je sais pas, mais maanaam xaw ma quoi, mais xam naa ne daal.
Wala ñu jàkkaarloog Wally ne ko Wally dañ laa liggéey. Wax ji da ay ree la la def.
Non, pas ay ree la ma def de. Non, daf may ree de. Yaa ma ko wax quoi, man dama ko déggul. Comprendre nga? Nga ma tey su fekkoon ma gis loolu wala ma gis vidéo bi.
Pawlish Mbaye kay li mu wax mi ngi ne xaañ ci réseaux sociaux yi mook
Mais est-ce que man je suis yaa ma fekk studio déjà, man yor ma sax téléphone. Dama déconnecté ci côté boobu quoi, donc du coup du ma xam exactement naka la, mais en tout cas bu fekkee am na day way yi bokk ci moom. Way yi day bokk ci démb de li mu way ànda way na ba ma ko ne way comment. Ndeysaan, xam nga gars yi dañu bëgg Wally torop ba gëmewuñ ko, muy musiciens yi, ay xaritam, muy ay fansam. Donc kenn ku ci nekk rek boo sañoon da ngay gis Wally muy gën di dem rek ca kaw ca kaw ca kaw. Donc les analyses nag, ku nekk ak ni muy analyser, nit ku nekk ak ni muy gisee. Xam nga doo bañal kenn dara parce que ñëpp a ko bëgg, loolu la Yàlla dogal. Xam nga Yàlla na ko Yàlla sàmm, xam nga, may ko aafiya quoi.
Ñu ne tey bu ñu demee bay wax Wally Seck dañ ko liggéey, ñenn ñi sax di ñaaw njortu kan naan Omaro tey moo li dal Wally Seck moo ko def ak Omaro moo ko liggéey ndax daf koo bëgg a jege ak yi ni mel. Tey loolu moo nekk kàddu yi nga xam ne Cheikh looy taf boobu li ñuy wax ni Omaro moo liggéey Wally Seck ndax bëgg koo gën a jege.
Moom maa ngi jéggalu ci kàddu loolu diis.
Parce que da nga gëm ni mënul nekk quand même.
Non, loolu dafa diis booy, loolu dafa diis, loolu moom du ma ci wax quoi, franchement. Non, je suis pas, loolu moom mënuma ci wax sax quoi, franchement. Parce que non, pas loolu, mais man tamit sama noppi garmi la, du dégg lu ñaaw, du dégg lu ñaaw, sama bët yi du gis lu ñaaw, noonu laa mel, comprendre nga? Baye Fall laa, Sidi Ibrahima Fall laa bëgg. Donc non seulement du ma wax ci ginnaaw nit, te it am na loo xam ne voilà mu ko toogee fii di ko Déggee mënuma ko def quoi, mais subhanallah ci gàttal.
Pataale. D'accord, c'est important. Alors tey boo amoon Omaro loo xam ne moom nga koy conseillé ci kàddu yi nga xam ne commencé nañ ko wax, boo amoon tamit loo xam ne moom ngay wax Wally Seck ngir ñoom ñaar seen ànd gën a dëgër quand même, parce que coow li bari na, wax ji bari na, rawatina seen diggante ñoom ñaar.
Dem seen kër xanaa wala ma woo leen. Ah waa, am naa numéro Omaro di xam naa fi mu dëkk. Wally sama kilifa la di sama patron la, xam naa këram fii ci ginnaaw la. Waaw, loo bëgg ma ne la lii laa koy waxee lu ma pour lan la loolu? Waaye yow mën naa taxaw fii naan waaye yow Omaro li wa kon de nag Kon de nag Cheikh Anta Ndiaye manqué barke Cheikhul Khadim, kon maa manqué, maa matadi.
wax bul découragé. Parce que doo toog ci réseaux sociaux di wax.
Non, pas réseaux sociaux, en fait dafa am loo xam ne ah yow bu ma la yedd ma yedd la ci caméra yi. Ah waa, naka la kon? Ah mais conseil ba ci caméra yi ma taxaw naan ko Omaro Gueye nangam, Wally Seck nangam.
Ah non, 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 Ndiaye Talla mel noonu. Ndiaye Talla ba ko.
Parce que am na ñu ko fi defoon, am lu ci am.
Waaw, mais man je suis pas, du ma ñooñu di Cheikh Anta ga tàllal micro bi di Baye Fall. Xool ma, du ma takk seen, du ma takk montre, ay njalabaan sax laa takk, gis nga ma ay caq. Yaa ngi gis, maanaam pour ma wax la ne la man sama lépp nii la, comprendre nga? C'est-à-dire bu ma soxla woon tey Omaro pour lu ma ko war a wax, damay taal sama téléphone, faal foo ne maa ngi fii, ma ne la maa ngi ñëw, nga ñëw, maa ngi yow, ñu wax la nuy wax. Bu jaree ju dóorante, ju dóorante, bu jaree ñu xeex, ñu xeex, après mu jeex. Bu dee waale sama patron yi pareil, noonu laa koy defee. Après nag ñëwaat toog jàpp sama ñàmbur.
D'accord, Cheikh Anta, album bi nga xamante ni jamono ji yaakaar naa ni waa album bi nag faa ma mujj.
Mais album bi nga waroon njëkkee ñëw di ma dugal ci ay
Ñu cons foofu ba pare.
kii Ay ginte wali mag côté yàlli yàlli, ay kii nu mu tuddati sax, kii bàyyi paas nee na cere balaa neex doy, ay je si ça, yooyu yëpp nga mën booleel ak ay nu mu tuddati sax li ñuy waxee te temps ñi nekkee école, ma maame voici, voilà, yooyu nga ma dugal ci yooyu pour yaaw dama def yooyu pour lan? Ah, amul lu mu doon. Ah, dama sax jom mi man. Waxal ma dégg bu ree di nga wax.
Cheikh, album international bi.
Ah, di nga wax rek, waxal de.
Waa tàggatoo ak album international.
Xam ngeen nag lu nit di wax bu leen arrangé wul ngeen dagg ko. No, dama lay wax rek.
Ay waay Cheikh waay.
Xam nga tey ngeen.
Waa ñëwal ak man ci album international.
Yéen tàmm ngeen li ngeen bëgg a dugal, li ngeen di dugal.
Déedéet, lépp a jar.
Ay, déglu leen ma, yow may ma rek tuuti ma ñëw. Ab géwal ngay waxal. Gis nga bis boo leen ko daggee, sama xarit bi sax sama xarit la, bëgguma def bu du Malick.
Moom nga xalaat.
Malick laa lay booleel, yow duma ci boole sax ay wax. Waaw, fa laa yem.
Malick yaay monté.
Ah.
Kon dégg nga Cheikh li mu wax. Ayca, ñëwal ak man ci album international.
Waaw, album bi Sabar Mélodie la tudd.
Sabar Mélodie boo xam ne album international la.
Waaw, def 13 titres la, xam nga, def nañ ko mu génn ci plateforme yëpp, xam nga. Donc génnul nag Sénégal, mais mi ngi dox li mu war a dox. Donc xam naa du yàgg dara rek dañ teg ay événement, teg ay affaires yoo xamante ni bi dina dox ci album bi bu soobee suñu borom. Xam nga, àdduna xam Cheikh Anta la lay def.
Mais album nag xam nañ la quand même, gis nañu li nga xam ne yaa ngi koy jot a liggéey quand même, mais album bi bëggoon nañu xam tey ndax dafa am son yoo xam ne ay duo la gi parce que nee nga 13 titres.
Waaw, am na ay def naa, ànd naa si ak ay waykat yaa, ànd naa si ak Fat Diop, ànd naa ci ak Ndiku Guèye, xam nga, ànd naa si ak Bouba Keriko ak Mbenn Diatta Seck. Donc di ko ak samay mbokk musicien, waaw, mu ngi noonu.
Liggéey bi nu mu demee, metti woon na quand même comme album international bu Wally Seck?
Ah waaw, mais album bi yàgg na. Album bi yàgg na, ça fait def na léegi mu def 7 ans. Waaw, donc morceau yi dafa bari nag, mooy nañ ko xaaj, xam nga, génne lenn li di xaaraat ba mu jot ñu defaat leneen. Donc parce que Cheikh Anta moom mënaw ma jot toujours, fii laa de sama kër sax, defe naa ni tëdd ma fay yóbbu, bu ma yeewoo maa ngi fii, fii laay naanee café, comprendre nga? Donc man moom lu dul liggéey gisuma ko, gawma ko. Donc moo tax album bi boo ko dégloo di nga xam ni lii lu ñu defar la quoi, lu ñu liggéey la. Donc voilà.
Lu tax nga toog ba moment bi soog ko génne quand même?
Waaw, lépp ci bëgg a def lu extraordinaire, parce que percussionniste la. Donc pour ma def lu àdduna dégg bëgg ko ci yeneen i xeetu nopp ak yeneen xeetu déggin, il faut que nga jël sa temps liggéey ko ba mu doy la, xam nga, ak expérience bi ma am ak à travers musiciens yi muy jouer te ñu nekk ci sur le plan international, xam nga, am ay oreilles yu bari, moo waral ñu xaar ba mu ñor rek ñu teg ko.
Mu ñor jamono ji.
Waaw, Sabar Mélodie.
Ànd na ak ay clip yoo xam ne moom moo koy accompagner.
Si, am na bu war a génn tout récemment rek, incha Allah rabbi, du yàgg dara. Waaw, boo xam ne def nañ ko, mu war a ñëw rek, yaaw gën a naw.
Accompagner.
Ah waaw.
Waaw.
Xam nga, sur le plan international moom bokkul ak national, tu vois, donc mi ngi noonu.
Mais est-ce que gënul metti quand même?
Waaw, gën na metti kay, gën na metti, parce que boo bëggee ñu dégg la wala ñu consommer la, Wala ñu xam exactement qualité bi nga def la dafa am ay normes yu muy laaj. Dafa laaj même mastering, bu ñu mixé ba mastering bi dafa am lu muy laaj. Xam nga, dafa war a nekk sur le temps, dafa bëri ay détails. Donc voilà quoi, mais suñu borom dimbali nañu ci.
Ñaata nga ci dugal? Ñaata nga dugal ci xaalis ci album bi?
Album bi, ah, bari na de, waaw.
Ñaata million?
En tout cas bari na de, bari na trop, te am na ñu ma war a fay, xam ngeen seen bopp.
Ñu war a génnee xaalis.
Am na ñu ma war a fay, non, am na ñu ma war a fay, ñoom xam nañ seen bopp. Non, si si, xam na ñoo xamante ni bi ñoom xam ne bu ma paree émission sax dama leen di woo, parce que yow cim xam nga bi yow xam nga da nga baax, parce que da nga maa rappelé. Non, da nga ma rappelé, dafa am ñoo xam ne foogoon nañ ni dama fàtte. Amady Badiane, jàppal benn.
Waaw, Amady.
Amady. Du yaa ngi jàpp?
Waaw, Amady.
Fallou Ndiaye Benjamin.
Fallou Ndiaye Benjamin, waaw.
Te mu mën a marimba rek. Mu bone booy boobu.
Kambale, waaw.
Comme kuy raxasoo laaj. Yaa ngi dégg? Mbay si Ndiaye.
Mbay si Ndiaye.
Du ñett laa la waxagum.
Ñoom ñett, waaw.
Waaw. Ki may mujjee wax de moo ko waxee.
Ñëwal rek.
Moom laay tëjee.
Waaw, tëjee.
Etienne borom Bordeaux.
Etienne.
Moom xam ne ni am na Etienne, d'accord, mais fi may tëjee moom kenn fi may tëjee moom.
Waaw, nga tëjee ko kan la? Ci bu ma dégg fee de moom la.
Hein?
Kan la?
Fi may tëjee.
Omaro la wala?
Waly.
Ah.
Bu ñaari ñett dégg dégg.
Ii, patron. Menacé la nag Wally Seck.
Bu ñaari ñett dégg ci gàttal.
Day fay.
Lii moom ñi koy seetaan sax dinañ ne lan moo xew.
Kon yow ñi ñëpp yoreel nañ la. Yéen a mën a leb.
Yow Waly lii tamit, yow bi may lii ni mu mettee lii, xam nga li ma lay wax bu baax. Baax na, baax na.
Secret na génn.
Baax na, tout court, foofu laa yem.
Dafa war a génn.
Fa laa yem, jeex na, jeex na, jeex na. Lan mooy génn? Xam nga ma ne bu nu ñaari ñett dégg ngaan luy génn, gis nga yow nii ngeen di def mu dugal nit ñi. Sama reetaan gi bu ko jàpp de, sama reetaan gi bu ko jàpp.
Merci beaucoup. Cheikh Anta, album bi am na lu koy accompagner. Alors lan nga mën a wax sénégalais yi nga xam ne ñoo lay seetaan jamono ji ngeen nga jaaree fa tàgg?
Waa, ñi ngi waaj na percussionniste, war nañ ko def le 5 janvier incha allahu rabbi. Événement bu mag la war a doon boo xamante ni bii moom moo nekk événement première sortie groupe bi. Xam am à part Ramdan, dama am suma groupe boo xam ne mooy Sabar Melo, ànd ceeg ay xale yoo xamante ni bii dañ ma jàppale, bëgg ma, xam nga, te yàlla rek tax. Répétition yi bu ma yéexee sax ñu dem répété, xam nga, sama ginnaaw te ginnaaw yàlla ak yonent bi man rek la ñu yaakaar. Mat na ay 50 et quelques personnes, tu vois, di ay xale yu am jom, xale yu ambitieux, ku ci mel ni Mbaye Diop, maa ngi koy nuyu de passage ndax mooy seen mag, Alsane Ndiaye, Pa Oline, xam nga, Sa Dieye, Khalil Mam Matar, ñu nekk ay xale yoo xamante ne bii Ablaye Diouf, franchement ñooñu damay ñaan yàlla ku ci mun a dugal sa loxo sax nga dugal ko ci, parce que ay xale lañ yoo xamante ne bii mënoon nañ def leneen, bëgg art, bëgg culture, xam nga. Donc te dara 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 safuleen lu dul jàppale Cheikh Anta, xam nga. Donc ñooñu su ma toogee fii te waxuma leen, xam nga, du ma gor quoi. Mama maa ngi leen di siyaar, di leen béggee, di leen pick up, leen wax ni nag waaw. Xam nga, you know, yow gi am léegi kii, xam nga, dañ ko war a def janvier, lañ ko war a def. Yow da ngay def ne janvier lañ ko dañ ko waroon def ci décembre bi, mais comme Wally dafa xat ñii nii trop trop trop, donc il faut ma bàyyi ba mu xaw a lâcher un peu, donc ma ñëw teg affaire bi, xam nga, moom it mu ñëw taxaw, xam nga, jëmmal ko, ndax moom yàlla dogal na ni kenn ku ci nekk ci ñun bu yëngoo day ñëw, xam nga, joxe ci kattan, doole, xol, xam nga, yii leen di def di yàq ay émission du ngay wax sax ñuy riir xalaas. Yaa ngi dégg? Waaw, ni ngi demee noonu la demee. Léegi am di la nuyu, di la bëggee, di nuyu àdduna, di ñaan jàmm ci réew mi, di wax mon frère Thiat, Ah, Wally sa rakk la, xam nga, sa frère la. Ah, nit ku baax nga, moom laa la xamee, xol bu rafet, gaaw a jooy, moom laa la xamee. Donc xam nga, te ñun ñëpp ñoo far, on est ensemble fii. Kenn juddoo ya yeewoo wu fi Congo, ñun ñëpp Sénégal la ñu yeewoo, xam nga. Te xam nga sa rakk, yow xam nga sa rakk, xam nga fi ngay jaar ak moom. Kon donc snap ñu continuer, xam nga, la vie est belle, ngeen ne ci jàmm, àdduna ne ci jàmm, xam nga, ku ci ne ca la nga ne, sa borom dimbali la ci, xam nga. E Wally, waxuma la ay fay, yow li may wax ak li ngay wax bokkul de, bu ñu ñaar ñett dégg.
Jaajëf.
La de wayow yow, man maa la wax loolu. Yow, est-ce que man maa la ko wax? Non, saay wuy ma, dafa ndànk. Nga journaliste bi seytaane la de, rajim la. Gis nga kii ay bul waxaat, noppil, da ngay noppi. Man yow koy tëjal émission bi sax, xam li ma lay wax, kii na noppi. Sax xam na ma xam. Foofu la ñuy jaaree siyaar leen bëggee.